Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamualeykum yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel fu ngeen mën a nekk seen web TV di alazhartouba.com. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan ci sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdum sallallahu taala alayhi wa sallam. Yéen mbokk yi, alazhartouba.com ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu ñëw seet si ay mbokk yoo xam ne nii dañoo sos ab académie wolof ci njiitul Serigne Abdul Xaadir Kebe. Muy lu am solo ndax làkku wolof day làkk woo xam ne wu am njariñ la fii ci Sénégal, ndax wax nañ ne 75% population bi wolof la ñuy làkk, te 30% yi wax français ñi ci ëpp itam wolof lañ gën a maîtriser ci français. Kon loolu muy loo xam ne nii kon itte war naa jóg jëm ci ittewoo làkk wolof ngir sàmm ko. Sëriñ Abdul Xaadir Kebe nag nekk koo xam ne nii moom dox na ca jéego njëkk ñuy sos kuréel gi, doxoon na ci ay jéego yu ama am solo, xaj na ci biir exposé bi da ngeen gis incha allahu jéego yu am solo yim ci def. Loolu tey la alazhartouba.com ñëwoon ngir aaral leen ko, couvriral leen ko. Kon incha allahu dañ leen di bàyyeeg njiitul académie boobu, académie wolof boobu ñu muy Serigne Abdul Xaadir Kebe, ñu bàyyi ko incha allahu mu exposé liggéey bu am solo boobu, lu tax mu xalaat ko ak lu tax mu jëmmal ko ak ci nan ak naka lañ koy taxawale. Kon Serigne Abdul Xaadir Kebe, tafadal bi awnillahi mashkuran, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonant bi, ñaanal suñu waaju baax ja, suñu sëriñ bu tedd ba muy sëriñ bu mag bi di Sëñ Tuubaa, Yàlla yokk ci moom ngërëmam. Ñu ngi leen di sant yéen waa alazhartouba.com ci may gi ngeen ñu mayaat ab posé di opportunité ngir ñu mën a gaaral aslëf ak xamale bu baax lii di suñu liggéey boo xam ne yàgg nañ ci yëngu, muy suñu yitte, di liggéey boo xam ne liñ ci yëkkati lépp itam mooy jariñ, maanaam jariñ suñu réew, jariñ suñu askan, sukkandiku ci sa bopp bu baax a baax ngir mën a àgg fi ñëpp àgg. Muy làkk woo xam ne réew moo xam ne la ëpp ca nit ña déggandoo nañ wenn làkk. Làkk woowu itam di làkk woo xam ne Yàlla taw feexal na ko ci ña fa nekk ñëpp, buñ bokkut muy seenu làkk itam dem nañ ba gën koo dégg sax ña ko nàmp. Loolu li muy tekki, yàgg naa ko wax, mooy li fi mooy wolof ak aada ji buñ ko boolee mooy moom la ñuy tuddee ak Sénégal, maanaam Sénégal la nga xam ne léegi jëmmi làkk bi doonatul làkku wolof wala làkku danga waa làkku Sénégal gépp la. Ndax ci misaal moo koy yàgg a joxe, dama naan leen nit ku mel ne Serigne Touba nga xool ko mu sant Mbàkke, boo ko lijjantee mu dem mu di tukkulóor wala mu di pël. Nga seet ku mel ne sëñ Alaaji Malik naka noonu, muy koo xam ne si la sant, boo ko lijjantee mu dellu ca tukkulóor ya. Ñuy wax wolof waxin woo xam ne aw setin ak leerin amu mënu ko doon. Loolu wundu li muy wundu, bu amee lu muy wundu, mooy làkk wii mooy làkku Sénégal, waaye teg maanaam doonatul làkku aw xeet. Ndax bu fekkoon làkku xeet la rek, seen làkk seenu làkk la ñuy yem, ndax kenn gënu leen a bëgg seen xeet. Waaye ab nation boo gis dañuy génn ci déggiin ak ay gëm-gëmi làkk yu ndaw ndawaan, te loolu da leen deltu ginnaaw. Dañuy am benn làkk wu mag wu leen boole, mooy waral tax ñu ñoom ñëpp ñu maanaam. Te loolu Yàlla dogal na ko ci làkk wii di wolof. Làkk la woo xam ne da nga gis ñaari xeet yu ànd di sëy, kii di ab tukkulóor, Kii di ab joolaa wala leneen, seen doom du dégg ci tukkulóor dara, du dégg ci joolaa dégg, waaye wolof lay wax. Kon loolu li muy tekki mooy wolof du làkku aw xeetati, waaye làkku aw sénégalais yépp la. Te itam buñ ko gëmee noonu, suñ développement dana gaaw lool. Waaye suñ ko gëmul noonu, lim ñuy jural mooy ñu nekk fi, nekk ci ay ruq-ruqaan, kii naan sama pël, kii naan sama séeréer, kii naan sama nangam. Bu ko defee loola yem foofa képp, duñ mën a avancer. Ndare bu dañoo jël làkk weneen wu mag wu mel ne français wala leneen sukkandiku ci. Te loolu bu dee Sénégal defuñu ko, bu dee Côte d'Ivoire def nañ ko. Bu fekkoon tey jii yitte yi may sonn ak a daj, bu fekkoon te ni li am Côte d'Ivoire am na fi tey, du ma ci sonne noonu. Kon dama naan nañ jàngi français. Waaye Yàlla dogal ne loolu amu Sénégal, loolu defuñu ko. Sénégal dañoo ŋëpp ci wolof, ñëpp àndandoo ci. Kon jamono jii ñu toll, wolof àgg na foo xam ne 95% yi ci sénégalais yi yëpp déggadoo nañ wolof. Pël bi, tukkulóor bi, joolaa bi, séeréer bi, ñoom ñëpp koo ci waxal tey loolu lay wax. Kon am nan làkk, doonatul pël wala nangam nangam. Pël ci sunuy làkk la, séeréer ci suñu làkk, waaye làkk bi ñu unifié boole ñun ñëpp ñu koy wax te du kenn du yëg benn coono mooy wolof. Kon nag war nañ cee sukkandiku bu baax bu ñu bëggee dem avancer, bu ñu bëggee jëm kanam. Ndax tey jii bu ñu jëlee lu mel ne français, làkk la boo xam ne yàgg na fi, waaye yàgg bis bu set day ñàkk, day ñàkk lim jotoon a fàggu moom ko gañe ko ga day li ñuy wax perte du terrain da koy def jamono ju ne. Bis bu set da ngay gis muy gën a ŋëbu, di gën a deltu ginnaaw ci waxee fu ñu koy waxee, di gën a deltu ginnaaw ci xam nga ko nit ñi dégg ak yu mel noonu. Te loolu bu amee lu muy tekki mooy kon daje na fekk benn làkk boo xam ne jugul ne da koy xeex, ndax wolof mooy làkk boo xam ne kenn jàppalewu ko, kenn amul benn lenn luñ mën a wax ne subvention bu jógee gouvernement wala jàngale gu ñu koy jàngale ci wala, waaye bis bu set muy gagné di terrain, muy gën di avancer. Kon loolu li muy signifier mooy làkk wi nga xam ne moo am avenir ci réew mi. Te itam buñ ko jàppee ab xeex bu muy xeex ak yeneen làkk, waaye loolu Yàlla ko defal. Te loolu buñ ci sukkandikoo, Yàlla mën nañoo dimbale nag suñ développement gaaw lool. Ndax français biñ booy xool nit ki bu koy jàng dana daj lu bëree bëri ci coono, jàng ko njàngin wu yàgg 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 ci école yi ba sonn, doog ko mën a maîtriser, maîtriser koo xam ne dana ko mën a permettre nag mu doog a door di jàngi xam-xam. Xam-xam ak làkk bokkuñu, yàgg naa ko wax, dama ne làkk moom ab jumtukaay la ngir àgg ci xam-xam. Xam-xam nag doon loo xam ne ci làkk wi lañ koy jànge. Kon xam-xam mën nañ ko jàng ci pël, jànge ko ci séeréer, jànge ko ci wolof, jànge ko ci joolaa, jàng ko ci anglais, jàng ko ci français, jàng ko ci arab. Waaye làkk yu yëpp tam amante nañ nag ak ubbeeku ak jàppale goo xam ne danañ ko jàppale, promouvoir ko bu baax a baax pour moo mën a contenir xam-xam, mën koo jàngale te du sonn. Te loolu Yàlla jox na ko wolof. Wolof làkk la woo xam ne ku ci def gëstu da nga gis ne am na benn muruna, maanaam benn souplesse boo xam ne am na ko ngir mën a contenir bu baax xam-xam. Man mi nga xam ne yàgg naa cee gëstu, yàgg cee def ci, maanaam traduire naa lu bëree bëri ci téere xam-xam, te awma ci benn jafe-jafe. Man damay toog sax ne waaw, ñun xanaa xamuñu gànjar, wurusu gànjaru wii ñu am, lu tax nu bàyyi ko fi ba léegi di sukkandiku ci yeneen làkk, yaakaar ne mën nañ cee développer. Tubaab yi nga xam ne boroomi xel lañ, doo dem ci mennum réewum tubaab, moo xam réew mu mag la, moo xam mu ndaw la, muy sukkandiku ci làkk weneen di ci jànge wudul wosam. Lu mel ne tey jii anglais, làngu àddina bépp la, foo dem dañ koy waxee. Waaye boo demee ci réewi tubaab yi, réew mum ci mën a doon bu koy jël di ko def ñaareelu làkkamit, làkk wam moom cam réewam lay sukkandiku di jàng, jàngal ko waa réewam mépp, ñu ciy développé, di ci bind ci seen journaux, di ci bind téere, di ci bind nangam. Loolu bu ko defee, loolu li mu leen di jural mooy ñëpp yeewandoo, xam-xam yomb fa, communication yomb fa, lépp yomb fa. Bu ko defee nag, bu ñu bëggee génn jël langue bu mel ne anglais di ci sukkandiku. Boo jëlee tey jii Belgique rek, dama lay jox misaal Belgique rek, boo fa demee tey da nga fay fekk langue français ci côté, waaye da nga fay fekk weneen langue woo xam ne daanaka génnul Belgique, waaye nañ ko fonke, dañ cey xeex xeex boo xam ne maanaam loolu sax daanaka mën na leen jural problème, ñoom ak seen ñay wax ña ñuy tuddee francophone. Kon fonk gin fonk seenu làkk, xam ful la jëm leen di jox, aada ja ca nekk, maanaam dignité ba mu leen di jox ak yeneen ak yeneen ak yeneen, développement ba ak nangam nangam, tax na nanguwuñ fa bàyyi di dem ci weneen làkk wu na. Boo demee tey ji Suisse, am réew mu ndaw la, waaye des na fa wax allemand, italien, français ak yeneen làkk. Boo ñëwee tey ci pays asiatique yi nga xam ne ay pays yu développé wu te nga fa ak yu développé, mais doo ci gis benn buy làkk làkku jàmbur. Même Somalie gii nga gis di xeex, Somalie ci seenu làkk la ñuy jànge. Afrique gu ñuul gi dong ngay gis maanaam réew yoo xam ne duñ su réew yëpp ci langue anglais la ñuy nekk wala làkku français wala ay portugais ak espagnol. Te moo tax yenn réew yu ci développé yu néew a néew la ñuy doon. Te développement ya boo ko lijjantee, développement yoo xam ne dañuy am ay ressources yoo xam naturel la, pas ay seen ressources humaines mooy développé, mais booy xool ay xéwal yu la leen Yàlla jox la ñu sukkandiku ca, waaye sukkandiku wuñ ci maanaam yeewute ngir développé. Yeewute moom da ngay sukkandiku ci sam xel pour mën a développer, parce que même bu nit indee meneen leneen lu bees, da nga war a dem jël ko, jàng ko, traduire ko ci sa làkk, ñëpp xamandoo ko. Waaye bu fekkee kenn ab élite moo ko ciy xam, te Sénégal boo xam ne boo xoolee li ñuy wax xam-xam, élite moo ko fi am. Booy xool benn nuxba maa ab xaf na mina naas, benn ab poignée, maanaam lu loo xam ne lu néew ci nit ñooy ñi nga xam ne ñoo de am xam-xam bu wér. Ñi ci des ñëpp ay nit la ñoo xam ne dañuy lijjanti bay jàll rek, waaye yëf yi duñ régler seeni problème de manière ci anam gu xam-xame. Te loolu li ko waral mooy dañoo jàngut, ndax jàng du question jàng ba mën a bind, bu ñu la waxee dara nga dégg ko, déedéet. Jàng mooy ngay dem a dem ba mën koy defal sa bopp, di bind di génne, luñ bind nga mën caa xool la cay la jub la ci jubul, même kilifa gu mag lu mu bind di professeur ku mën a doon nga mën ko critiquer. Loolu mooy xel mu avancé dëgg. Te loolu ñun àgguñu fa. Li ko waral mooy dañoo limiter suñu xeet seenu mën a àgg ci xam-xam. Loolu nag moo ma jañ ci ma yàgg def ay gëstu, yàgg a jañe ci nit ñi yittewoo seen làkk bu baax a baax, ndax bu ñu ko yittewoo Yàlla mën naa dogal yii nuy dal ñun nit africain yu cëpp dana wàññeeku. Misaal yu bëree bëri mën naa ko ci joxe. Man dama lay jox misaal rek, bi may jàng xam-xam ci daara ji, lu mel ne téereb tasawud si xar rek fi ne boo ko masaara jàng da nga ko jàng ba mu noppi, nga jàng lu yàgg yàgg yeneen téere yu bëri doo ko xam lu muy tekki wala dara. Waaye ba ma ko traduire ci wolof, su ma la ko joxoon léegi nga liir ko ca saasa, benn yoon nga koy liir, naanaka mën nga ne boo génn guddi boo ko fanaanoo liir ko xam ko dem. Te bu doon ci arab da nga ko baat yi mooy njëkk a doon problème. Boo baat yi jàllee, sarfu bi ñëw, naxu bi ñëw, nangam nangam, toppe ko noonu yëpp nga jàng ko ba noppi nag mu jël sa temps bu bëri bëri. Tey la nga ci jublu woon a xam rek mooy xam-xam ba ci biir. Kon xam-xam ba ci biir mën nañ koo jàngale ci suñu làkk yi ñu am, te du ñu tee ñu jàng, ndax nit ab jullit war naa jàng arab, ndax ci alxuraan lañ wàcce alxuraan arab. Te addina bi mën nañ ne bu ñu doon wax addina jullit, bu ñu wax seen langue universelle, maanaam seen langue officielle wala langue universelle, arab la war a doon. Waaye nag daa war a da nga ko war a jiital ci sa làkk ba noppi doog ko jàng. Naka noonu soo demee ci yeneen làkk yépp noonu lay demee. Boo ñëwoon tey jii, dama lay jox misaal, réew mu mel ne Iran, réew moom avancé la ci wàllu mu bokk na ci réew yi gën a mag sax fi ne, mën naa ne wax ci monde islamique, maanaam mën naa ne ci réew yi kilifa ci àddina jullit yi la bokk. Te ci seenu làkk la ñuy jànge. Tey jii réewum république islam bi nga xam ne teral na, warmaal, fullaal mboolem jullit ñi, mën nañ ne moom la. Te ci Perse alfarisiya ci lay jànge, ci la ñuy defee lépp. Kenn rawatu leen ci diine, kenn rawatu leen ci àddina. Maanaam progrès technologique bu avancé lañ am, di dem ca jaww ja, di gëppalanteeg tubaab yi ci seen xam-xam ak ci lépp. Te lu leen ko may mooy sukkandiku ci seen làkk bopp. Kon su niti diine yi fi nekkoon tamit yàgg nañ cee woo. Fi ne boo dee xool magi lislaam yi fi nekkoon, boo leen dee xool kum ci mën a doon, da nga maîtriser arab bu wér wér, waaye da nga sa làkk ci jëm boppam itam nga gën a maîtriser. Boo xoolee li ñuy wax maanaam benn produit littéraire bi nga xam ne indi nañ ko fi, nga loolu misaal la ci. Doo gis kenn ku jànge ci tubaab yi wala nga jàng feneen man lu mel noonu. Ku mel ne sëñ Moussa Ka, sëñ Mbay Jaxate, magi sëñ Tuubaa yi, sëñ Adi Touré, rombe ko noonu, ñoom ñëpp liñ indi ci benn ci wàllu adab ci wolof ci anam yëpp, loolu ku jàng tubaab defu ko. Te loolu li leen ko mayoon mooy dañoo fullaaloon, dañoo xamoon ne arab mënut woon a ñàkk ñu koy jàng, waaye dañ koy jàng dañoo gënaloon seenu làkk, fullaal ko, doon ci jàngalee, waaye di ci tasaale xam-xam, nga xam ne lijjanti nañ ba amandoo ñaari làkk yépp. Kon léegi loolu yépp buñ koy wax, boo ñëwee tey jii ci sun yeneen côté yi, ñoom dong ngay dégg muy ñi jànge woon ci culture Occident, maanaam culture occidentale bi, maanaam mooy ñi nga xam ne français lañ jàng wala ñeneen ak ñeneen, ñoom ngay dégg ñuy wax naan dégguma wolof wala dégguma nangam wala dégguma nangam. Te loolu ba léegi mooy suul sa culture, suul say aada ngir bëgg fee jëmmal jeneen aada joo xamante ne nii bokkut ak ñun fenn te sore ak ñun. Loolu nag wax ju jëpp buñ ko waxee tegtaliwul ak bañ wala ak tëju wala ak bañ weneen xeet wala weneen làkk wala weneen aada. Maanaam nit ki daa war a, nit borom xam-xam dafa war a yaatu, nit ki war naa mën a dégg làkk yépp, war naa xam lépp, waaye da koy xame nag ci jiital jamono ju ne bosam, waaye da traduire lépp def ko ci bosam. Fi ne boo demee ci arabe, dem ci làkk yépp, noonu la ñuy dundee. Te ñun africains yi waruñoo doon exception, waruñoo doon ak settee goo xam ne li nit ñi def ñun dañ koy def. Dañoo waruñoo doon tamit ay jaam yoo xam ne dañ fa war a nekk rek di promouvoir yeneen culture yu jàmbur ak yeneen aaday jàmbur, waaye dañ cee war a boole nag jàllale suñu bosu bopp. Te culture la ca gën a njëkk nag mooy làkk. Waaw, loolu mooy li nga xam ne bëggoon naa ko cee wax. Bu dee wàllu liggéey bi tam jot nañ cee def ay liggéey yu bëree bëri. Traduire naa ci, ma tàmbali fi woon leen ci aslëf téere bi Nahjul Xadaal Haaj boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko def. Traduire naa lépp, mu ngi ko def ci ay teggin ak ni nit war a dunde. Te téere bii fi ne nii, bés buñ ko def, buñ ko bàyyee ci arab, nit ki bu koy jàng dana diire lu yàgg yàgg doog caa ak xameen wa ko ca moom ca bëgg. Waaye bi ñu ko defee ci wolof, nit ki daanaka diggan su gàtt mën nga ko jàng. Mën naa ci joxe tuuti misaal fii ci li ngay kii doon mu nga tàmm Nahju Xadaal Haaj bu wolof. Maa ngi tàmbali samay wax ak jëf ci turu Yàlla mii kii borom yërmande ju yaa ji ci àdduna ak juñ jagleele ji ca àllaaxira. Yàlla na Yàlla dolli xéewal ak mucc ci sunu sang Muhammad ak ci ñoñam ak i saabaam ci anam gu sax. Yàlla doy nanu, moom de wéeruwaay wu baax la. Loolu boo ko doon firi ci arab mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil. Jëf yaa ngi ci yéene yi, mooy inamal ahmalu binniyaati. Ku nekkit la mu yéene ak payam, mooy inama li kulli imrin ma nawa. Bokk na ci xikma, ku sàkku mbir de su ca saxee am ko, ku fëgg buntit su fa saxee ubbilees ko. Bokk na ci xikma ba tey, ku téye boppam walif neen yi limees ko ci woroom xam-xam yi. Bokk na ci ba tey, ku dul merloo boppam du bégloo boromam. Ku def la ko soob dajeeg la ko soof. Ku taqoog jiyaar ak bakkanam texe fa biir bàmmeelam. Ku topp yonent bi am ngën ji la mu ñaan. Képp ku woor wëlif caaxaan yi dana dogi ci ngëneel. Noonu la ko toppee taalif yi. Dama la ciy jox misaal noonu rek, maanaam lii lépp ci la ya àgg na ci 35 waa 35 xët. Lii lépp ci la ngir won la foofu benn ci ay liggéey. Buñ demaatee fii itam lu mel ne Tasawudu Siqaar, di téere beneen boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko def, moo xam ne da ci jàngale njàngalem li di lislaam mu yaatu. Fii ma jox la ci misaal tuuti rek. Fii mi ngi muxaddima bi, boo demee maa ngi ko firi ak jiital, mooy muxaddima. Maa ngi ciy wax ne yéen ndaw ñi, maa ngi leen di digal ngeen bañ a wut lu dul ak jub, te soxlawoo xam-xam, soxlawoo le, dégg nga, soxlawoo xam-xam, soxlawoo leen njàng ak mokkal, te teet barabi texet yi, taxoo leen ak ki dul dañ di jaamu boromam, ndax kooku kat la Yàlla digale rek la jëme. Képp ku daw ci ndawam jëm ci jub, bu màggee noppalu. Bu dabaatal li ko rëccoon ci lu bon akuk neen, te jéem a dundal waxtu yi ci tuub gu sell ak jublu sunu borom am la gën. Jàpp leen ci sama laabiire gii ma leen jox, kon dey da ngeen tonowu, mooy da ngeen ci àdduna ak alaxira, mooy da ngeen am la ngeen bëgg, bokk ci ñi texe. Su ko defee mu ñëw fii di leen leeral ba léegi bunti diine, xaaji diine yi.
Mu ne diine ñetti xaaj la. Benn xaaj bi mooy bu ngëm, beneen bi di bu lislaam, mooy ni ñuy jaamoo Yàlla ba Yàlla di ko nangu, ak bu lihsaan, muy rafetal jaamu gi ngay jaamu ci sa diggante ak sa borom. Lu ci ne dees na ko gën a leeral. Ñu tàmbalee ko ci, dégg nga, xaaj bu njëkk bi mooy ngëm. Commencé di ko leeral daal ne ngëm mooy nga gëm Yàlla ak malaaka yi ak téeréem yi yi mu wàcce ak àllaaxira ak yonenteem yi ak dogal bi. Fi ne boo ñëwee ci fii ci chapitre mooy dogal ndogantal ci ni ñuy gëmee Yàlla, mooy foofu mooy al faslu, faslun fil iman. Moo dégg nga foofu mu ne lay Yàlla moom ni nga koy gëmee mooy nga dëggal ni am gi mu am lu wóor la te aji jiitu la, joj jiitoom gi amul fu mu tàmbulee, aji des la te desam gi amul fu muy yem, aji wuuteeg mbindeef yi la, aji doylu ci boppam la, kenn la kook amulub kem, aji wéet la ci jëmmam, maanaam amul kenn ku mel ni moom ak ci meloom ak ci jëmmam. Kon lii ci gàttal du ma ca wéy, moom itam ab téere la boo xam ne Tasawudu Sixaar la, àgg na ci 18 xët yoo xam ne moom itam dama ko tarjama, dama ko tekki ci wolof. Te itam bi ma ko tekki gis naa noflaay bi nga xam ne am na ci gën a yombal xam-xam. Ci noonu ba tey bii téereeti histoire taarixu Sénégal la, muy histoire réew mi, dama ko moom itam tekk ci wolof ngir rek gën a wane ne xam-xam mënees na koo def ci sunu làkk, te buñ ko defee dana gën a yomb ci nun, te danañu dimbale ba sonn gi ñuy sonn di muy jël suñ temps bu bëri bëri, ñu bañ ko ci def ngir mën ko gaaw xam ba jublu ci li am njëriñ, mooy développer suñ réew, maanaam bañ fa nekk di ay langue doon ay barrières yu ñuy tee avancé wala dara. Fii maa ngi ci ba léegi, ma ne fii ñu ngi ci préambule, mooy muxaddima bi ba léegi ak nooyal ngir xam luy taarix. Maa ngi koy gën a jàngale fii, ma ne xam-xamu taarix moo ni melalal mbiri dëkk yeeg dëkk dëkkaan yu yàgg ya ci biir jamonoy taarix ak mbiri way dëkke seen, maanaam ña dëkke woon ca dëkk ba. Danañu waxalit ca dund ga fa amoon. Ci gàttal daal, xam-xamu taarix day gëstu li wéyi nit, mooy li nga passé nit, mooy li nga xam ne jàll na ci nit ki ci matale. Dana wuññi it, mooy dana feeñal nekkiin ak dundin ya nga xam ne nit jaar na ci, dégg nga, nit jaar na ci jànkoonteeg ñoom ci dundam gu gudd gi ci biir ay jamono yu dabante te toftaloo. Bu ko defee mu gëstu moom taarix anami jëm kanam yi nga xam ne nekkteef bii di nit, muy mbindeef mi amal na ko, amal na leen ñoom jëm kanam yooyu ci taarixam ba gudd bii. Ci noonu loolu jural ñu ñu jànge ci daj-dajam yooyu, maanaam expérience yooyu mu ci doon am ak i ndamam, maanaam mu jàngal ñu jànge ci ay xam-xam bu bari te jéem a moytu ay pakastalam ak i rëcc-rëccam yi nga xam ne jàll na ci. Loolu lay misaal ci ne kon loolu mooy li ñu mën a jàng ci taarix, mooy ñu jàng ci nit lim ci def ci lu baax, jàng ci lim ci def lu bon, ngir xam lu baax la mu mën caa jariñu ba mën a def leneen. Su ko defee xam lu bon la moytu ko. Loolu ci misaal fii ne nii dama lay jox misaal fii. Boo gisee fii li ñu jublu ci jàng taarix moo ngi koy leeral foofu.